Na ko tout récemment Ñëw ci troisième candidature bi.
Taxaw na ko.
Ndax tamit ndax tamit Bokk na ci opinion internationale, tout à fait, mais ndax aussi tamit bokk na ci événement yi nga xamante ni gis nañ ko tout récemment, rawatina bu juin bi ak bu mars 2021.
Opinion internationale bi. Bien sûr, bien sûr, parce que man je me dis que le président, ci jàngatam froidement, da ngay naan lii am nii alors que benn nit moo ko waral. Suñ demee ba ñëpp war ciy dugg, nan lay demee? Mën nga def dara, Ousmane Sonko, ay militant ak i sympathisants ñooy génn, mais boo demee ba askan bi lu romb militant Sonko yi, lu romb sympathisant Sonko yi bëgg ciy dugg, loolu dafay jéggi dayoo. Et puis président Macky Sall, c'est un technicien. 1 plus 1 égale 2 la. Macky mos ta dugg ci aventure, maanaam lu mu xamul lan la mu dugg ci noonu. Moom lu muy dugg rek da ko jekku ba teeku. En 2012, ci ay calculam, c'était le moment, il était le mieux placé. Moo tax gisoo bi ne dañuy reporter élection yi, dafa bañ, dafa génn sur les zones de Walf ne élection day am, parce que boobu jekku na. Macky du dugg ci aventure, lim xam mooy 1 plus 1 égale 2, mu dem. Donc gis na ni fii 1 plus 1 du 2.
Mu renoncé.
Mu renoncé.
Cheikh bi, gis nga conférence de presse bi nga xamante ni les leaders de la coalition Yewwi Askan Wi def nañ ko avant-hier, démb plutôt. Gis nga kaddu yi nga xamante ni yëkkati nañ ko fa, ñëw ci li nga xamante ni moo di renonciation président Macky Sall ci jëleeb jongante présidentielle. Ñoom nag nee nañu mayu leen dara, dafa rek delloo li nga xamante ni moom leen charte réew mi may, donte ni nag am na seen morom opposant yi nga xamante ni ñoom nee nañ ko jërëjëf.
Waaw, man dama jàpp ne Macky Sall moom mayul dara li ko charte réew mi, nu mu tudd, maanaam sañ-sañam, li ko charte réew mi may la def, mais tànn na maam stabilité dëkk bi. Sincèrement, foofu dama ko ci félicité.
Ndax loolu jar woon jërëjëf Yewwi Askan Wi?
Waa Yewwi ñooy xool ñoom liñ sentir ñu wax ko, mais jàpp naa ne wax dëgg fa neex Yàlla am na mérite.
Du ma ni sax waa Yewwi.
Jërëjëf. Xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Non, si.
Am na jërëjëf.
Xaaral ma rectifier foofu.
Waaw, may ma daaneel.
Non, mais damay rectifier foofu lu gàtt rek.
Ñëwal.
Du ma ni waa Yewwi yëpp, parce que Taxawu Sénégal Yewwi la bokk. Te ñoom te ñoom félicité nañu président.
Non, Taxawu bokkutul Non, Taxawu bokkutul Yewwi.
Non, mais ci lañ bokk ba te génn guñ ci officiellement, donc jàpp fa lañ bokk.
Non, bokkutul Yewwi. Da nga leen Da nga leen gisati conférence des leaders?
Nekkatuñ ca moom ca conférence de presse.
Waaw, jeex na kon Bokkatuñ fa. Donc man li ma jàpp mooy le président mérite vraiment jërëjëf pour avoir choisi la stabilité du pays ak prospérité wu image bi Sénégal am comme un état démocratique bu yàgg dafay alternance. Foofu moom dama ko ciy tàccu, mais deful nag dara lu extraordinaire. Charte maam li constitution bi tëral rek la suivre.
Abdoulaye Wade gisoon na li constitution bi tëral te taxul mu def ko.
Waaw, loo ci gis?
Kon pourquoi ngeen bëgg Pourquoi ngeen bëgg xaajal?
Waaw, xaaral, xaaral ma ñëw. Non, taxawal.
Non, Parce que
Waa léegi taxawal. Président defaluñu rek de, boppam la gën a defal. Ana Abdoulaye Wade? Mi ngi ci réew mi. Kan moo ko woo ci àddina bi na ko kaay àtte ñu? Nga xam ne ginnaaw Nelson Mandela moom la woon. Tey kenn woowut Abdoulaye Wade fenn na ko kaay àtte ñu. Tey Afrique amul leadership boobu. Jeex na. Macky Sall gën a nekk jeune Abdoulaye dana dugg ci prison boobu. Jàppal ne Macky bi mu waxee ne du ma candidat, bu la joxee benn, jox na boppam 10. Moom defaral na image am 10. Yow bu la mayee un, may na boppam 10 moom, ndax moo ciy gagné niveau national, niveau international. Moo fi bàyyi woy bu mag, moom la ñuy woowu ji ëllëg ci àddina bi, moo fi mën a nekk secrétaire général Nations Unies wala feneen ak feneen ak feneen. Defal na boppam, waaye nu mu tudd, defal na la faveur, waaye boppam la gën a defal faveur.
D'accord. Yewwi Askan Wi bi ñu taxaw fa la ñuy taxawandeekum wax ci propos yu Birame Souleye. Moom nag ba tey ci candidature bi nee na yeneen candidat yi nga xamante ni peut-être yéen ngi ci xelu Macky Sall, maa ngi leen di conseiller bu leen lekk ci këram, bu leen naan ci këram, ndax mu nees na leen sax empoisonné. À rappeler que ne ginnaaw propos yooyu, ce matin convoqué woon nañ ko foofee ci sûreté urbaine. Ñu ngi jot ay xibaar que ñu nag dafa daw. Man nag Birame Souleye bëgg naa xam fan la daw jëm, parce que soo waxee da ngay taxaw assumer ouvertement, donte nag plus tard def na ab vidéo pour s'excuser. Jàpp nga ni kàddu yu ni mel Birame Souleye waroon na ko yëkkati waa am déet? Ak aussi ndax jotul tey jii waa Pastef bu ñuy defati conférence de presse au sein de la coalition Yewwi Askan Wi ñu préparé bu baax a baax seen communiqué?
Waaw, d'abord man gaw man dafa daw, ndax Birame Souleye ku nu mu tudd, c'est une personne bu am représentation, day liggéey DGID, nekk député, président groupe parlementaire. Ku gaw man day daw. Et puis boo xoolee profilu Birame Souleye du genre boobu. Waxoon nañ ko ci Bassirou Diomaye na daw na, fekk na boobu mi ngi bureau di liggéey, n'est-ce pas? La presse sénégalaise, des fois elle s'embrase ci diw daw na, diw daw na, alors que boobu sax diw mi ngi bureau di wax. Li ma gëm mooy li mu wax erreur la, erreur bu mag la. Benn kàddu yi mu wax, maanaam nit ki am intention faat bakkan, loolu erreur la, rawatina ci njiitu réew. Mu nekk erreur yu gën a mag. Beneen bi mooy Pastef, comme ni nga ko waxee, war nañ di xool kàddu yi ñuy yëkkati au sein de la coalition Yewwi Askan Wi. Condamnation wu Mame Mbaye Niang bi ak président Sonko fa la jóge.
Donc Birame Souleye nekk numéro 2 du parti. Ginnaaw moom Birame Bassirou moo ñëw, Bassirou mi ngi ci kaso gi. Xëy na war na gën a mun a bàyyi xel yi muy wax, parce que yaakaar yu bëri dafa porté ci kawam, mais dafa am lu muy symboliser. Beneen bi nag
Affectation Ngagne Demba aussi ci conférence de presse Yewwi Askan Wi.
Beneen, waaw, beneen bi tamit.
Finalement ñoom toog wax ci Yewwi jigule.
Non, bu Ngagne Demba bi nag, c'était un peu politique. Maanaam langue politique, su fekkee nit ki, un homme politique, mayoo ko fu mu mënee di exprimer wu gis-gis politique am, ça pose problème. Bu Ngagne Demba ute naag bu Birame. Birame li mu def erreur la, mais Ngagne gisuma ne li mu def erreur la. Débat politique la pesé, y a rien, gisuma ci benn erreur bi ci bu mu def. Au contraire, ay hiérarchie am ñoo waroon am esprit de dépassement, bañ a jaawale fonction ak li nga xam ne mooy landerneau politique bi. Mais Birame moom erreur la def et c'est à éviter vraiment.
Maa ngi gis tamit ñu ne procureur demandé na à ce que ñu arrêté ki nga xamante ni moom moo di Birame Souleye. Gis nañu xaaju presse bi yëpp actuellement nii ñi ngi koy relayer comme information. Tey jii, si toutefois Birame Souleye ñu jàpp ko, ndax tey jii Pastef du gën a kàmbal boppam, Cheikh bi, ginnaaw ba pratiquement seen bras yi, seen gros bras yëpp ñu ngi ci.
Xam nga Xam nga Pastef moom côté boobu ils n'ont pas le choix.
ñu ngi Cap Manuel.
Soo waxee jàpp la, soo waxul ñu jàpp la. Donc foog nga wax, te ci politique lañ nekk. Li ñu war a éviter kañ mooy comme yenn discours yi, lii moom ça à éviter. Mais Pastef moom bu noppee dee fi mu toll ni wax moo ko jëkk.
Oui, mais par rapport ak impact bi mun a am ci buñ jàppee pratiquement seen gros bras yëpp, ndax kon parti bi dina demati fu sori?
Waaw, Pastef du leader yi en fait. Pastef du leader yi. Bu doon leader yi rek la, Pastef du àgg fii.
Ah mais leader yi dañ ci am solo.
Non, mais duñ ci dara. Pastef askan bi la.
Oui, mais leader yi dañ ci am Parce que askan bi tamit bu ñu geesoo te gisuñu fenn fu ñu fu ñu mën a amee support.
Xaaral ma wax la, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw. Xaaral ma ñëw, xaaral ma Dag maa laaj. Déglu rek, Déglu rek.
Duñu génn duñu wax. Oui.
Pastef du donte leader yi am nañ solo, mais du leader yi ñoo porté Pastef. Pastef askan bee ko porté. Fekk askan boobu mi ngi porté Pastef, bu leader yëpp nekkee ci kaso bi, du impacté Pastef. Mais le jour bu ko askan bi porté tul, bu leader yëpp nekkee si biti, parti bi du dem fenn. Maanaam Pastef askan bi la, bu ko askan bi bàyyee mu dee.
Finalement, problème majeur u Pastef bokk na ci communication.
Non, je ne dirais pas. Non, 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 xaaral, da nga maa laaj.
Parce que li nga xamante ni moom moo ko ñeel.
Da ngaa laaj wala da ngay développer?
Li Cheikh Yérim na Ousmane Sonko, l'histoire retiendra que ni moo wax ba ñu ne ko doo bokk.
Non.
Loolu mooy dëgg.
Non, loolu Non, loolu c'est faux.
moo wax ba ñu ne ko doo bokk.
Da ngay déglu rek.
Gisaat tey jii ku mel ni Birame Souleye bokk ci ay numéro 2, moom it wax tey jii ba ñu koy recherché. Loolu aussi tey jii kon day wane ni ñoom communication dafa nekk seen problème.
Wax bañ ne arrestation, bul gaaw a embourbé wu ci ay recherche.
Wax ba ñu ne
Nit koo xam ne da nga am représentation.
Wax ba ñu ne arrestation, ok.
Dans une démocratie, xam nga lan nga war a laaj? Ndax suñu démocratie nekkul en danger su fekkee réew mi da ngay wax ñu lay jàpp? Loolooy laaj.
Mais réew mi dafa am ay charte.
May ma ma ñëw, may ma ma ñëw.
Ku wax la war a wax tamit dañ
Def nañ ko say confrères, mais dans une démocratie yàlla débat. Def nañ ko say confrères ak say consoeurs. Démocratie réew mi moo nekk ci danger, du Pastef moo nekk ci danger. Yérim wax na lu gën a grave li Ousmane Sonko wax.
Mame Mbaye Niang, communication Pastef laa bëgg nga taxaw ci tuuti.
Foofu laay ñëw.
Seen problème ak communication.
Li ngay wax ñu lay jàpp mi ngi dépendre sa position. Yérim wax na lu gën a garaaw loolu te mi ngi doxi soxlaam. Accusé na fi ay gendarme, ñu jàppoon ko garde à vue Bakku te dañ ko waroon déféré. Waxaat na fi barki démb ci plateau télé loo xam ne ba tey accusation la envers la gendarmerie, parce que quand il dit que moom li mu xam ci téléphone Sonko yi te mu nekk élément clé ci enquête, mooy am na ñu divulguer élément clé wu enquête. Yérim accusé na fi barki démb père de famille bu ay nit yaakaar ne dañ ko jàpp ci corniche bi ak muy def naka sudul noonu ak jigéen. Loolu diffamation la. Suñ ko portoon plainte, bu réew mi jaaroon yoon dañ koy tëj. Yérim chaque jour mu wax loo xam ne bu réew mi jaaroon yoon, ku ko porté plainte mu dugg ci kaso.
Yérim exemple la.
Waaw, damay ñëw rek.
Waaw, bëgguma.
Li ma gëm mooy li ngay wax di am problème mi ngi dépendre yow sa position. Ahmed Sane Camara barki démb toogu fi ne dañu war a rey Ousmane Sonko, anamu? Génnu fi barki démb wax ne militaires yooyu disparaître woon, moom xam na ki leen rey, anamu? Madiambal Diagne bindu fi lu gën. Xaaral, xaaral, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Non,
dama lay citer exemple pour wax la na la, dama lay citer exemple pour wax la na la liñ permettre ñeneen, buñ ko permettre woon Pastef, Pastef du nekk en danger.
D'accord, kon tontu nga ci sama laaj.
Loolu jeex na.
Cheikh bi, tey jii Ousmane Sonko war na war a mën a bokk ci jongante présidentielle, waaw am déet? Si oui, lu muy def ba bokk ci?
Nii juridiquement xam nga génnagul. L'affaire Mame Mbaye Niang est en appel. L'affaire Adji Sarr dañ koy jugé waat par A ou B. Donc génnagul. Jàpp naa ne du mun na bokk, mais nag gëm naa ni doon na gën a nekk en sa faveur mu gën a flexible ci waxtaan ak le président. Man dama gëm ne actuellement Ousmane Sonko, président tàllal na ko loxo plusieurs fois, war naa saisir loxo bi. Man loolu laa gëm. Man dama gëm ne président Macky Sall tàllal na ko loxo plusieurs fois, Et que moom war naa nangu loxo bi. Bu ko nanguwul, ñeneen danañ jéem a nangu loxo bi, te boobu moom day perdre président Macky Sall.
Ñeneen comme ñan?
Mooy la vieille classe politique bi nga xam ne la fin justifie les moyens. Yow démb, tu vois Khalifa Sall sur France 24 na du prononcer turu Ousmane Sonko.
Complètement Ousmane Sonko.
Yow kooku mi doon ànd ak barki dem Ousmane Sonko, di ko addube, di ko tàccu, yow Khalifa Sall boobu, yow il te fait pas peur?
Mais la faute à qui?
Non, da waxuma la faute à qui, doxalinam.
Non, mais la faute à qui? Question la tam laaj.
Mais
Sonko lañ fi dégg carrément mu taxé leen ni dialogue ba ñu dem dañoo bëgg dealer avec le président Macky Sall.
Yow dégg nga, yow dégg nga Sonko na Khalifa Sall
Sonko lañ fi dégg mu am problème ak ki nga xamante ni moo di doomu ndeyam Barthélémy Dias, ba ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk di weex sa morom. Voilà, est-ce que lu ni mel tey jii du élément bu suffisant pour que ñoom ñaar seen diggante mun a ñagas ba tey jii Khalifa bañ di wax ci kii di Ousmane Sonko? Laaj la bu ma la laaj.
Xam nga, bu fekkee ne Khalifa Sall au sein de Yewwi Askan Bi dañoo signé woon seeni charte, mu bokk ci seeni charte na pour dem waxtaan ak Macky Sall. Yewwi dafa tegoon ay charte, Khalifa teggi charte yooyu dem. Xam nga, demu Khalifa ñu bëri duñ ko analyser, dafa am lu ko waral. Période bi Khalifa Sall di décider dem waxtaane, période boobu rapport de force ci terrain bi, c'était pas favorable à Ousmane Sonko. Mais bi rapport de force ci terrain bi di favorable Ousmane Sonko, Khalifa était plus radical que Sonko. Gatsa gatsa Khalifa ko génn. Xam nga loolu ñu bëri dañ koy fàtte. Moo gatsa gatsa bi ñëpp di ñaawlu, Khalifa ko njëkk wax ci Walf TV.
Oui, mais pourquoi
Xaaral, xaaral, non, da nga maa laaj, may ma ma daaneel sama lii rek. Khalifa ko njëkk génn, moo ne ñii léegi doonatul xaw ma lan, maanaam gatsa gatsa la. Il était plus radical sax ko Ousmane. Vidéo yaay fi bi mu demee Bignona, bi muy wax ITV. Mais bi mu demee ba jàngat, gis ni foog ne rapport de force bi n'est plus favorable à Ousmane Sonko, ci la plier bagage na day dem waxtaan.
Man de gatsa gatsa
Waaw, may ma ma ñëw. Waaw, man nag man maa la renvoyé régime, mën nañ la ko génneel. Khalifa toog ak Moustapha Diop bu Walf ak beneen journaliste bi, interview bi di wax ci procès bi, di wax ni ñii léegi gatsa gatsa la, di jox rendez-vous les Sénégalais après 2024 pour élucider, maanaam pour leeral li nga xam ne moo concerné moom procès. Foofu la génnee moo gatsa gatsa. Moo gënoon bari période boobu, moo gënoon braqué Ousmane Sonko. Mais bi mu fogee ne rapport de force bi favorable Sonko, il a plié bagage dem waxtaani, génn ci charte yi mu fi ñëwoon Yewwi Askan Bi, te moom bokk na ci ñi ko bind. Yewwi dafa tegoon ay charte pour waxtaan ak Macky Sall, Khalifa teggi ko dem waxtaani. Léegi nga bëgg continuer na Khalifa Yewwi la demal ci waxtaan bi, l'opposition la fa demal. Xaaral ma ñëw.
Charte bi laa lay si charte bi laa lay dimbali tuuti.
Waaw.
Si charte yi nga xam tëral nañ ko ci xaatib nañ ko mu régir.
Yewwi wala?
Yewwi laay wax, mu régir coalition Yewwi Askan Bi. Waxuñu ni bul dem dialoguer. Dañu ni ñoom tey jii si charte yi amuñu pour dem di dealer ak kenn ko bokk ci mouvance bi.
Ñëwul.
Préciser wuñu sax pour le président.
Waxuñu deal de. May ma ma ñëw.
Te loolu tout récemment Yewwi Askan bi mu defee communiqué, lendemain lancement dialogue bi ñu defee communiqué di leeral ni yónni wuñ kenn si dialogue bi, ñu ngi koy rappelé.
Xam nga, dem di deal, Yewwi sañu ko bind, ndax mënoo di dem di deal di bokk ci Yewwi. Yewwi dafa bind na Yewwi Askan Bi exclu ah bépp maanaam jaxasoo ci waxtaan ci gise ci membre Yewwi avec le chef de l'État qui est Macky Sall. Lii mooy charte Yewwi. Ci la ñu bëri doon wax ni Yewwi lii da ko def pour bañ ñu infiltrer leen.
Non, moom laa la wax ni la préciser wuñ sax avec le chef de l'État. Cheikh bi, ban charte nga lire boo bokk teg ma lire? Non, mais préciser wuñ sax avec le chef de l'État.
Non, man déggoon naa ko ci charte wala kon li ma déggoon leen, mais Yewwi ba ñuy lancé. Waaw, mooy la mouvance. Mooy benn.
Ñoom dañoo Non, mais dañoo généraliser, personnaliser wuñ sax mbir yi.
généraliser. La mouvance waxoo ci kenn ku Ki ma li ma gëm daal mooy Yewwi.
Est-ce que tey jii Khalifa bi nga xamante ni en 2017 dem na wuy ji dialogue bi te boobu mi ngi ci kaso bi, en 2018 dem na wuy ji dialogue alors que mu ngi ci kaso bi. En 2019 wuy ji na dialogue alors que mu ngi ci kaso. Est-ce que tey jii boobu Khalifa en 2023 soo demee wuy ji ci dialogue waroon na jóg problème au sein de la coalition Yewwi Askan Wi?
Ah, dama ñëw nga ne kenn nga wax ne Khalifa Sall demoon na wuy dialogue 2000.
2017 dem na, 2018 dem na, moom sax rappelé na ko dem.
Lu mu ko jural?
Xëy na moom jural na ko moom li nga xamante ne.